Képp ku bokk Pastef wala ngay patriote, bëgg Sénégal, xam lan mooy patriotisme, jëmm ji di Cheikh Bara Ndiaye am na lu la metti ci moom. Cheikh Bara Ndiaye, nga nekk ci digg hémicycle bi, wayadi, xayadi, xamadi, ñàkk a xam sa valeur, ñàkk a xam ki nga doon, ne yow nit moo tax nga jàpp ay nit di leen xas, di leen manquer de respect, di leen waye di loo ci li nga jàpp ne da nga leen di waye di loo. Jàpp suñu président de la République, muy le président de tous les Sénégalais, père de la nation, nga bëgg ko nga bañ ko, kuy sa mbokk ku dul sa mbokk, mooy sa président de la République. Nga taxaw di ko xas suba ak ngoon, wax parewuñ ci kooku de, nga ne léegi ministres yi ñoo la dese, tiim Abdourahmane Diouf, ay góor jur ko, nga ne léegi yaay taxaw di ko xas ci diggu assemblée. Jóge ci foofu nga ne nga joxoñ baaraamu tuuma xale Alioune Sall, te li ngay wax ci moom sax maîtriser wu ko. Abdourahmane Diouf kër laa gore, gën laa nite, way doon ku Yàlla baaxal, doon koo xam ne ku jàng la, ku xam liñ ko fal la. Yow ñu fal la nga war a waxu problème mu askan bi, dem di xaste ak doy di doyadil sa bopp. Pourtant liñ la fal lañ fal Cheikh Thioro Mbacké, ngeen di doon ay doomu daara mu diiñ, xam fi mu jóge, di wax avec mesure, te pourtant li ngay xeex lay xeex de. Nit ki kenn terewuñ kenn mu xeex li mu bëgg a xeex, mais yow da nga cee boole waye di, da nga cee boole doye di, da nga cee boole wàcc sa valeur ba fàtte foo bokk. Pourtant nit ki nga ne moom ngay xeexal de, ni nga ko toppee ak di waye di loo sa bopp, sa jabar sax toppee wala noonu. Cheikh Bara Ndiaye, li ngay won nit ñi ne da nga bëgg ci ngay défendre ba di ko wone, bay wax bay xët mel ni kuñ xabtal. Yow boo demee ba seetaat sa bopp, wala yow boo demee bay wax, boo sóoree samay mbokk, sóor say doom, sóor say jabar, sóor ki ngay waxal ne dafa am mbokk, am ay doom, am ay jabar, war ngaa xoolaat sa bopp, xool fi nga jóge ne yaa fi indi sa bopp. Bu la Ousmane Sonko defee député la la def, mais Ousmane Sonko fekk na la nga am kër, Ousmane Sonko fekk na la nga am jabar, Ousmane Sonko fekk na la nga am teranga, fekk la nga am juddu joo xam ne Serigne Touba seexal sa maam, nga ne ko fu ñukk bëgg a wayedul sa bopp. Te li ngay def Ousmane Sonko nangu ko, Ousmane Sonko bëgg ko, Ousmane Sonko du comporté woo ni ngay comporté woo. Kon bul nangu Ousmane Sonko gën la, bul nangu ña ngay xas gën la, ndax jamono jii même député yi nga àndal, maanaam dañ laa maanaam daal xam nañ ni am na lu des ci yow, ànduñoo ak yow te xam nga ko. Waaw, ñu ngi la koy wan benn ci monsieur Tall ba nga waxee ñëw na tontu tontu la, parce que dañuy dem ba yow xamatuñ yow lan nga jublu ci li ngay def. Boo demee ba léegi yow ngay jiiñ waa Pastef ne ci biir Pastef am na si ñoo xam ne maanaam dañuy mel ni dañoo ànd ak waa Ousmane Sonko, waaye buñ demee ba ci kanam yaa ngi leen di tuumaal. Maanaam yow de gis nga li ma doon wax, gis nga da nga naan ku sonk Sonko sànku, waaye Jomaay ak Sonko ku leen songu sànku. Ñaar ñooñu ay frères siamois lañ en quelque sorte. Ba koroog ñu gis leneen na, parce que ànd bu dul tas kenn du tas de. Mais yow xamoo ne yaay nagu sarax bi jamono jii. Pastef ba Pastef daj le sale boulot yow yaa koy def, da nga am ay mbokk. Looloo ma ci metti. Nga doon doomu daara, nga waroon wane le bon exemple li tax ñu fal la député. Boo ñëwee jéem a indi xam-xam lañ la xamee woon bu njëkk, mais xasante nga nar nga fas yéene doon jéegu Pastef jamono jii. Li jigéen ñu Pastef fi sañ ta def, kenn sañu ko def ci Pastef ba mu daj. Mais mun a Bousso tamit nekk ku diiñ, buy wax sax day wax li mu sentir avec philosophie. Yow nga bëgg a ñëw doon góor goo xam ne yaay doon góoru di jëf-jëfu jigéen ne dee far force. Yow li nga wax ci diggante Ousmane Sonko ak Diomaye Faye foog mu am, muy foog diggante bi tas pour que nga ne yaa am dëgg. Jaral na la lu ne, waaye diggante bi du tas de, parce que yaa ngi naan Ousmane Sonko à tout moment Diomaye Faye mun na ko dàq. Lan nga jublu ci li ngay def? Cheikh Bara Ndiaye lay wax.
Ousmane Sonko moo ñu joxoñ Diomaye Faye. Diomaye Faye moo suñu président, ñu bëgg ko, ñu bañ ko. Kon respect bi en tant que patriote, bu nee patriote nga yow, mu jaral la nga ne bëggoo Ousmane Sonko, da la jaral lépp. Mais lan moo tax mënoo respecter Sénégalais yi seen président? Mën ngaa wax li la naqare ci Diomaye Faye ci yar ak ci teggin, mais reewande bu mat sëkk ngay wone ci loo xam ne say doom wala sa jabar bu la waxee woon noonu nga jëflanteeg moom. Ba pare bëgg ñoo yàpp ñun Sénégalais yi. Nekkal nit.